Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen béggee lu bëree bëri ak seen Info Star ci biir Info Réew Mi. Nee naa leen nii lay demee à chaque fois. Tey nag ñu seet si ndaanaan bu mag, ñu naan ko Mouhamed doomu Kaolack. Mouhamed, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay siyaare pël bu rafet. Ci loo nekk yaa ngi si jàmm, namm naa la trop. Waaw, li ngeen def nii kontaan naa ci. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa Sénégal yépp, di sant Seexul Xadim Xaadim Rasul, di ñaan màggal gi Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, indi ñu ci jàmm. Waaw, kontaan naa trop ci ni nga def nii tey.
Mouhamed, Yàlla boole ñu ñu nekk Kaolack, jamono yi ñu lay gis Dakar, ñu bëgg xam ba xam danga xaaj sa wàll daw si Dakar wala yaa ngi Kaolack ba léegi.
Waaw, ba tey xam nga réew mi réewu ñépp la, te ndeysaan ku nekk mën ngaa jël li nga moom te terewul dina des, ndax ñun ëllëg dañuy ami doom, am ay sët, ba léegi suñuy jaloore des fi. Ba tax na maa ngi Dakar waaye maa ngi Kaolack, ndax lépp Sénégal la. Waaw.
Damay dégg gars yi di naan artistes yëpp ñu ngi Dakar, ñëpp ñi mën bokk ñi dëkk Kaolack ñëpp ñu ngi Dakar, te damay faral di dégg ñu naan ku bëgg lu baax doo toog Kaolack, fii ngay ñëw ci capital bi. Naka nga gisee loolu?
Non, li ma gisee loolu du lenn lu dul nag Kaolack Dakar yëpp benn lañ. Yaa ngi dégg, tey jii tey li am Dakar am na Kaolack. Xañ na da di dañoo bëgg a ñëw bokk buuxante def ni suñuy moroom def, ndax ki ñuy roy dafa nekk ku jara roy, muy Youssou Madjiguène Ndour. Kooku képp kuy woykat ku nekk moom nga teg bët, fexe àgg fa mu àgg. Loolu la rek, mais li nekk Kaolack mi ngi Dakar, li nekk Dakar a ngi Kaolack.
Lan moo tax ñi nekk Dakar gën a avancé ñi nekk Kaolack?
Non, c'est que ñi nekk Dakar gënuñu avancé ñi nekk Kaolack. Man Kaolack fa laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo. Saalum Saalum laa pire. Yaa ngi dégg, li am Kaolack mi ngi Dakar. C'est que xëy na gars yi ñoo fa dul toog di ko fa xaar, loolu la, mais li am Kaolack mi ngi Dakar, li am waaw.
Ñu loolu la gis ngay ànd ak Bass Mboup, rakko Ale Mboup. Jamono ji ñu gis ne àndatoo leen, lan moo waral seen diggante? Da ngeen a xuloo wala ban problème moo nekk seen diggante? Pour nga leeral ko suñu mbokk internet yi ak ñi ñuy seetaan ak sa fans ak sa soppee, lan moo waral seen tàkkalikoo?
Non, Bass Mboup man ak moom mësuñu tàkkalikoo. Sama mag la, sama xarit la, te yóbbu na ma fu ne, ànd nañu fu ne, jox na ma lu nekk it, ndax man aw ma fayam. Su ma demee ba ñi may yor micro taxaw ci public, à grâce Bass Mboup la. Di profito di sant magam aale, di ko gërëm, di ko wax ne Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Lim bëgg ci aar bi muy def, Yàlla na ko suñ borom mottali ak képp kuy def aar. Waaw, Bass maa ak moom jotewuñ dara, jàmm ak salaam lañ jote, dañ seeq man ak moom.
Dangaa xool ne daal ne war ngaa mun a ber sa daara nga bàyyi Bass, parce que ku ne xam na ne mun nañ ne Bass la yar.
Waaw, dëgg la, Bass ma yar, mais tamit sëtu ngaana du ñàkk góom, ndax yaay gileem baay gileem, doom su màggee sëf lay baaxoo. Man li may def nii dama ko donn ci samay maam ba ci samay baay. Léegi sax réew mi boo nee donn, ñu bëri dañuy am fu ñu xoolee, ndax donn amatul fenn, ndax léegi ñëpp a mën a way. Ah, aar bi ñuy def nii ñi ko mën bari na, et puis yaatu na daal. Li may def nii dama ko donn ci sama baay Alaaji Ibrahima Dieng, maa ngi profité di ko nuyu. Momar Ngoone Yuga mi ci am gaal Ali Fri baay ma nga néegi ngi gis ngoy kuma maareen ak yaa xam kuma maareen Samba xaytaay maamam, maa ngi koy nuyu di sàkku ñaan. Waaw, à chaque fois it maa ngi doon ab dongo ci wetam di sàkku ñaanam, Yàlla guddal fanam ba fekkee suñu njariñ incha allah.
Ñu gis ne yaa ngi yëngu ci showbiz bi ak jamono ji nu mu xatee nii, showbiz bi dafa xat, musique def yooyu nga mun pour nga wax ñu yan jafe-jafe nga ci am, yan jafe-jafe nga ci dund jamono ji.
Non, jafe-jafe yi bari na, jafe-jafe yi bari na lool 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 lool. D'ailleurs sax ñi ngi commencé di am lu ñuy préparé. Léeg-léeg ñu toll foo xamante ne nii, barki Serigne Saliou Mbacke, da di dañoo gaawut a wax rek, te réew mi fi mu toll nii ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal, mais yëf yi fépp la méttee. Barki Serigne Saliou Mbacke, jafe-jafe yi bari na lool lool lool.
Waaw, jafe-jafe comme yan genre jafe-jafe la?
Xam nga léeg-léeg ñu bëgg ku ñuy jàppale, léeg-léeg ñu bëgg ñoo xamante ni dañuy nekk ci suñu wet di ñu wax dëgg, di xool li nga xamante ni moo baax mu ñu ciy jaarale, di xool li nga xamante mooy safaan wa mu féewaluñu ak moom.
Waaw, dañuy am jafe-jafe ku ñu gindi, dañuy am jafe-jafe ku ñu jàppale, xam nga. Waaw, noonu daal la demee.
Des fois nga dem soirée fekk kenn di tëgg, nga dem mu jox la micro nga def ba mu neex, comme suñu nijaay Salaam Diallo démb def nga ba mu neex. Comme siisante boobu moom xam naa ne bokku ci, mais est-ce que yow yooyu doo koy dund?
Non, non, je ne le ferai jamais. Loolu du ma ko def ci sama àdduna, ndax man doomu aadama laa te jullit laa, ñun ñëpp ay jullit lañ. Ndax
Non, dama ne est-ce que doo dem des fois nga bëgg a jël micro def ñu lay siis yow?
Non, bien sûr que am na, am na, ndax am na ñoo xamante ni dañoo fiir. Xam nga dañuy wax ne aar dafa fiir, mais aar fiirul de, nit ñi ñoo fiir, nit ñiy def aar ñoo fiir. Ndax tey jii tey bu la sa nawle seetsee war nga ko mën a yaatal mu yëngu, ndax aar bi géej la daal, ku ne da ngay bay sa waar te du tere tamit mu des. Am na ampagaay yi léeg-léeg nga dem ci podiumu kenn wala nga dem seetaani soirée kenn, mais da ngay dégg ne sax diw bu ñëwee téye ko ci porte bi, bu ko bàyyi mu dugg.
Kan moo la mos a def loolu?
Man nag kenn mësuma koo def, man Dieng Saala, ndax fu ñu ma oowul fu ne du ma fa dem. Xam nga way dafa neex, dafa doon loo xamante ni dafa neex, dafay nekk ci nit. Te néew la ñëpp a mën loolu de, nga ñëw fekk leen ci géew ñu jox la, yëkkati micro jox la ko, néewul la ñëpp a ko mën.
Salaam di dalaa jox nga def ba mu neex.
Salaam damaa jox ma woy ba xaabaabal, barki Serigne Saliou Mbacke, may ma xaalis bu bari ba pare nag ak yeneen ak yeneen yoo xamante nii mënuma ko wax, voilà.
Salaam moom Yàlla def na dafa gën fu ne. Ñu lay laaj ba xam yaa ngi préparé ay single wala?
Waaw, maa ngi préparé. D'ailleurs sax am na benn single boo xamante ni mi ngi ci yoon bi, li ci des bareetul. Xanaa di sàkku rek Sénégal yi yëpp jàpp ci, di sàkku tamit ñaan, xam nga, ndax nee nañ feccu liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. Waaw, am na lu ñuy waajal loo xamante bu génnee Sénégal yëpp dinañ kontaan incha allah.
Mouhamed, am nga ay kii fans club? Am nga fans club?
Waaw, bien sûr que am naa fans club. Tey fii ma toog nii tey sama kër la, waaye sama sees la.
Jàpp nga ne musique bi nga nekk dina la yóbbu fu sori?
Ah.
Xalaat nga ci doon roi de mbalax wala?
Waaw, mais lu tax duma ko si xalaat? Bu fekkente ne kay xalaatuma si roi di mbalax kay, bu yeboo ma bàyyi. Disque d'or laay xool, waxuma roi di mbalax de, disque d'or laa bëgg incha allah. Te bëgg naa Sénégalais yi jàppale ma ci, ñaanal ma ngir jëmmi Seyduna Muhammad, te xam ne bëgg naa ko.
Tey bu ñu doon natt sa diggante ak Sidi Diop, am nga fit ne yaa dàq wa Sidi Diop yow?
Pël bu rafet baal yooyu ngay wax, man Saalum Saalum laa. Te fii ma ñëw nii dëgg neexul, dama fee war a ñëw. Sidi daa man li muy def, macha allah.
Man waxuma nga bàkk si. Est-ce que yow am nga fitu taxaw jàkkaarloog sénégalais suñu mbokk internet ne yow yaa dàq wa Sidi Diop?
Waaw, maa dàq way Sidi Diop? Non, non, mais man am naa yaakaar ne képp kuy def mbalax ci àdduna, man maa la dàq way man, pour muy leer.
Maanaam dangaa jëlale Sidi Diop, képp kuy woy daal ci àdduna fii si ci mbalax mi, yow daal yaay seen buur.
Man maa leen dàq way man.
Loolu dafa leer. Waaye Yàlla def na nag ñu ñëw fekk teg say sabar, xam naa loo programme la nag. Naka la?
Waaw.
Dangaa bëgg ñu xawaare wala ñu mbeeraay ko wala naka nga ko bëgg?
Waaw, mais lu ngeen namm rek, lu ngeen namm yéen waa Sénégal, lu ngeen namm rek. Waaw, lu ngeen soxla rek ñu ngi ci biir ak info réew mi.
Tey mu neex. Ak info réew dina mel ni ba nguur jaay mbaam.
Waaw, kii Mbay la, Mbay Jaañ, di sama mag, di sama xarit. Yàlla def ndeysaan bi ma ñëwee Ndakaaru daf maa yaatal, ubbil ma bunt yépp. Damay jugee Kaolack 1 heure du matin lay agsi Dakar. Su ma ñëwee dama koy fekk mu tëdd ak soxnaam, dama koy fëgg mu ubbi bunt bi, jox ma néeg, jox ma lal bu nooy ma tëdd. Muy Mbay Jaañ di ko ñàkk ki ñaan, ma koy sant di ko gërëm, di ñaan fi mu bëgg a egg ci galañi sabar Yàlla na ko fa Yàlla eggale. Li muy def nag mu mën ko lool, donn ko. Papa Jibril Jaañ di baayam, maa ngi moom ñu bokk dëkk Kaolack, mu am wàll Kaolack am wàll Ndakaaru, di ko ñàkk ki ñaan. Mu ànd ak Boy Thiès, Boy Thiès ku ne xam na ko, mu mën a mbalax lool, ñàkk ki ñaan. Waaw, ma di leen di sant di leen gërëm, ndax li ñu def nii yëg-yëg la quoi. Affaire yi bette na, mais terewul ba ma leen ooyee ñoom ñëpp dañoo ñëw, ñu nekk ñu ñàkk ki ñaan.
Mbay, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, sama xarit bi.
Ku ne xam na ne ci tëgg rek ngay yëngu, doxoo ci leneen lu dul tëgg.
Nee naa la ay sabar moo tax ma bàyyi école, bàyyi métier, bàyyi lépp, Li taaskat bi wax di wax naan sa série lim la jaral ma bàyyi yaay, waaye li ma la mën a xamal mooy sabar a tax ma bàyyi lépp. Waaw, moom mooy moo tax daal ma bàyyi lépp laa ci li ma la mën a wax ci gàttal.
Ba tax na nga teew si fekk li si sa rakk ji, lu ngeen programme la wala yéen a bëgg a bégal réew mi, wala yéen a ko bëgg a def interview boo xamante ne amut fenn ak info réew mi?
Li ma la mën a xamal mooy dañoo nekk ci yoon te bëgguñ kenn ku ñu yàqal. Kii sama rakk la, sama xarit la, dama koy woo mu bàyyi lépp jógee Kaolack ñëw Ndakaaru fekk si ma, lu ma nekk mu nekk ci ak man. Moo tax bi ma woowee bërit laa def, te nag naa la xamal dara, boo may woo nag ma woo ci ay sabar, leneen ci loo ma woo du ma ñëw. Mais bi ma woowee ne ma ay sabar rek damaa gàddu cool mi daal di daw ñëw, te xam naa ne fii tey dina mel ni ba ngóor jaayam mbaam ma ne nopp yi du dem.
Waaw, suñu info bi noo gisee nga ñu réew mi ñu ñor.
Bi yéen déggoo li ma leen wax, ki réew mi ñor, yéen a ñor réew mi, te leen naa leen ko xamal. Ba seeni làmp tàkkee ba léegi, ah, làmp yëpp a fay. Fi mu ne nii li ma la mën a xamal mooy yéen a fi ne. Bu ngeen fayee rek bu yóbboo xam naa ne gars yi préparé, mais ñaanuma Yàlla ngeen fay, dama bëgg ngeen tàkk gën a tàkk, yéen a fi ne.
Ey mbay, loolu dara fay ko ci àdduna. Boy Thiès, nuyu naa la.
Waaw, sama jigéen, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tey fii du yomb de.
Waaw, fii dina mel ni Sonkorong ba ca Mali. Maa la wax loolu.
Fe Mali kay kii moo fay Aminata Baxa yoxo yoxo.
Maa la wax loolu, Aminata Bakhoyokho nag dañoo ànd ak sunu rakk Mouhamed, sama doomu ndey, ma ñëw woo ma na ma ah sama rakk kat la ñu invité, damaa bëgg nga ñëw teew. Kon nag tey jii dañoo ñëw fas yéene ànd ak sunu rakk mu woy lu neex, muy booy bu baax di woy lu neex nag.
Ak info réew mi rek.
Waaw, yéen a xew Ci jamono.
ci jamono. Ma bëgg xoolal nga may ñu ci sa baat bu neex bi tubaab fakkaal la, ñu dem ak yow ak sabari ak info bi Sénégal jëm kanam. Ñu def ko interview boo xamante ne nag mooy loolu mu doon boo xamante ni moo gën a extra bu amul fenn daal. Xam naa loo ngeen préparé nii.
Fariyo ñaalo gi naa ko daan jël. Dëgg dëgg jàmbaar léegi léegi joni joni jàmbaar saa yu xare métte ku doon yaay jàmbaar sam xel dootul toog. Xaar ma Yàlla góor ñi déglu leen ma tey ma woyal Sénégal. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Waajur rekk moo di ñaan doomam mujjee ko àdduna. Soo amee nga defal leen, bu ñu dëddoo nga ñaanal leen. Waajur rekk moo di ñaan doomam mujjee ko àdduna. Soo amee nga defal leen, suñu dëddoo nga ñaanal leen. Seen amari ngoone ni ma mbaay ah sama yaay bu asamaan musaane taw néeg yi di seen ngay taataan sama yaay booy gàcce ngaalaama. Seen amari ngoone ni ma mbaay mbaa del la mi ci bel jéeri ngoone mi ci ruuñ njuti mi ci mbadaan. Yow sama yaay ah sama yaay lu ma lay fayee yaa ma yarti ba may tuut maay sa taaw bu góor yaay booy fonk naa la. Waaju rekk moo di ñaan doomam mujjee ko àdduna. Soo amee nga defal leen, suñu dëddoo nga ñaanal leen. Waaye duma fàtte di way Moussa Fall. Moussa mooy Seri Awa Njaay bàyyi Elas Diouf mu ndaw doomu yaayu Papa Diouf Seri Bébé Baas jom day darajay baay jikko ca kaleer ci boo ko déggalee. Moussa Fall aporo del way naa la. Saalum Saalum yeewu leen ba ma way seen doom ji. Saalum ñoo ngi ñaan ñaan nga nangu na yow nit ku baax da nga war a jéem a wolo ngay del. Waaju rekk moo di ñaan doomam mujjee ko àdduna. Soo amee nga defal leen, suñu dëddoo nga ñaanal leen. Jom day darajey bàyyi ji ko cekkaleeti boo ko déggalee. Mamar ngoone yu gëmi ci am gaal ali fari bàyyam ma nga néegi ngi gis ngoy ko mamaareen yaa xam ku mamaareen samba xayta mooy sama maam. Yow ni yaa ka jomba ñaaw foog ma way la. Waajur rekk moo di ñaan doomam mujjee ko àdduna. Soo amee nga defal leen, suñu dëddoo nga ñaanal
Ey waaye ndaw Samba, xanaa neex. Man daal xaw naa yëngu. Li ëpp na. Waa ñu ngi lay jaajëfal nag. Di jaajëfal suñu mbokk internet yi. Nee naa leen nii lay demee à chaque fois. Buñ ne ku kenn xamul duñ fa dem rek, kon duñ xam kenn. Artiste bu ndaw beeg bu mag bi ñooyam, ñun ñëpp lañ fi nekkal. Balaa ñoo am lu ñu gën a neex sax, ñu ambulant bi soxla ñu tey, dañuy dem defanteeg yow ba mu neex. Info Rewmi nee naa ñëpp la fi nekkal, ñun xeebuñ kenn. Ku ñu soxla dañ lay wuy si ba mu neex. Ñu bëgg nga tàggatoog sa am di jàmm yi, sa waa staff, sa xarit yi, ñi la bëgg di la bégee, nga bégee ñëpp daal ak sa mbokk yi toog.
Waaw.
Ak ban message ngay jox sa fans yi, sa soppe yi?
Waaw, di santaat bu baax Seexul Xaddim, di wax jaroo lekk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Fi mu toll nii moom dañuy jublu ci màggal gi, te ndeysaan ñëpp dañuy jubal yoonu Touba. Di sant sama sëriñ sëñ Modou Habib Mbacke, Yàlla guddalu fanam ci kàttanu Seyduna Mohamed, ci kàttanu Xaadim Rasul maamam. Waaw, di santaat bu baax sama nijaay Ndongo Seen seen Amari Ngoone ni ma mbaay séeri mama, ñaareel xaritu jëkkëram, di ko sant di ko gërëm. Kooku mooy bàyyi Ibrahima mu ndaw, bàyyi Nogoy Naar mu ndaw, kooku taawam sama yaay la ko tuddee, mu nekk ku ñàkk ki ñaan. Di la sant yow bu baax, di la wax ne mënoon nañoo bokk Kaolack rek, ñu ma ñëw fii gis la nga changé, soppeeku mel neneen, mais defuloo ko. Da nga wane ne je suis fier d'être Kaolackois. Waaw, ma la ciy sant di la gërëm, di sant Mbay, di sant sama grand bi, kontaan naa trop, di ñaan Yàlla na Sénégal, Yàlla na fi jàmm yàgg, voilà.
Fii dellu di leen jaajëfal rek, comme ni ma leen ko waxee rek, nii lay demee à chaque fois ak Info Réew mi, Info Star. Du ay fo te du ay caaxaan. Di bégee Mouhamed borom Kaolack. Ne li ma waxoon rek lay waxaat, nee naa la ñun xeebuñ kenn, ñun duñ changé, yéen a tax ñu nekk fii, ñun yéen lañ fi nekk. Xale bu ndaw sax bu ñu soxlaa dañ koy uysi ba mu neex. Di bégee ñëpp ak Réew mi Info, di sant sama caméraman bu ñaawul bi, bàyyi si di nga xam ne yàqu si dara, day def ba mu neex, di ko defal ba mu baax. Njaga jéey borom Thiès, sama séeri xol boobu maa lay bégee, di la safoo, di la tiitaroo, ndax yow foog nga ne lu baax rek pour pël bu rafet la. Sama xaritu xol boobu, peace and love. Info Réew mi ci yeneen i star ak yeneen i thème.